Bu ñu noddaatee, imam bi taxaw ci minbar bi daal di xutba xutbaam. Bu ñuy xutbaa ba noppi rek dañuy daal di julli. Loolu moo ci am solo. Waaye nag tabaarakallaa, xam ngeen ni seen télévision Futurs Médias gépp àndandoo nañ ci direct yi ni ngeen ko xamee woon. Ñu nekk ci fii ci biir jumaa ji, muy jumaa ji sës rëkk daanaka ci li nga xam ne mooy màggal gi. Su ko defee rek dañ leen di bàyyi ngeen teewlu Serigne Mamor Mbacke xam sa diine Cissé, ñu àndandoo ak moom rek ci bayaan bi. Waaw, bu ko defee ñu daal di dellu siwaat incha allah.
La ko digle Sëñ Mulaay dafa bind wax ne bokk na ci leen suñu Borom defal tawfiq ci Sëriñ Tuubaa, mbirum ndigalul màggal gi jaar gum jaar ci loxam muy 18 fan ci weeru safar. Mu ne bokk na ci tawfiq ja bi nga xamee ne bis bi jege na ca atum am sachin, muy atum 1341, lu jiitu ndigal li tuuti, ndigalu màggal gi, neen dafa dëppoo sama mag sëñ Mahmoudou Mbuso bi yi yónnee ci sëriñ bi hadiya ab gàtt ànd ci boo xam ne boobu béy la, mu jaar ci man. Neen bi ma ko xibaaree sëriñ bi wax ko ko ne ko ab gàtt kat ñëw na fi waaye aw béy la. Mu digal ma ne ma ndax man nga ma ko sop, ndax man nga ma ko wecc ko am xaaf. Ne ma ne ko dana manu. Ne bu ma desee indi xaaf moom wecc ko ba indi xaaf mi, ci la ma digal ne ma naa ko ko téyel te nekk ci ndigalam. Bi ñu àggee ci fan juróom-ñett ci weeru safar nag, ci la ma woo digal ma ne ma li ma Yàlla defal ci ay may ak xéewale ngeen lépp, ak yéen li ngeen am ci ay ngeen li ko xéewal lépp, yéen ko maa ngi ko amee, yéen ko amee ci bis bii muy 18 ci weeru safar. Daa may digal ne ma naa rendi gàtt ba wuutu ko ci yéene ci màggal gi. Nee na ma topp ndigal la. Mu ko defee ba noppi mu ne ma danga ko séddale ñaari xaaj, nga jox ko sa ñaari bàjjan, diw ak diw, jëruñu àgg ca tur ya, ngir ñu toppatoo ko, daal leen jox la ko war a yéwénal. Nee na ba mu àggee nag, bañ ko toppatoo ba noppi, nee na mu leexal nu ci ñu nag mbooloo mi ak dëkkandoo yi ñépp, daane sa bis bi saa bu ñëwati nag ma ci santal Yàlla. Gannaaw ba la woo sëñ Balla Faali Jeng ngir mu yëgal taalibe bi yépp ne joxe naa ndigal ci saabu 18 fan ci weer safar dikkatee, lu waay man na ma ko ci defal li dal ci ginaar ba ci gileem. Kon màggal gi dañ ci dégg kon bernde la, màggal gi bernde rek la. Yi ci dolli ko yëpp da caa dolli ko, mu jàng alxuraan maag xasida yaag tudd Yàlla yaag sikar yaag lépp da caa dolli ko, waaye jëmmi bernde mooy màggal gi. La koy firndeel mooy bi mu ko njëkkee def moom ci boppam ci gàtt boobu, diglewut jàng alxuraan, diglewut jàng xasaayid, mooy rendeeb gàtt terle dong la ca def. Ba muy joxe ndigal daa li dal ci ganaar ba ci gileem la wax, tudd ci leneen. Kon la ci dégg mooy kon màggal gi mooy bernde, ngir ganaar dañ ko sant Yàlla nag. Kon lu cant gën a sell gën a yaatu, boole ci jàng alxuraan ñu di ko ca boole jàng xasida si Sëñ Tuubaa lépp alxuraan la.
Sant Yàlla ci sama dëkk ba, ci sama dëkk foofu, sama baat sama dëkk bi la fa jëfandikoo. Waaye sunu Boroom nekkal na ma te sellal na sama sax foofee. Xaawaltu shukrallahi inda baladi. Balad dana firi am réew, dana firi ab dëkk.
وفي سفر هماني على ماهر مع الأبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر.
Di ko sant itam ci tawaalif yi, muy di bind jëmale ci yoon moom Borom subhaanahu wa taala ak jëmale ci Yonent bi sallam, ànd ak nag lépp lu neex, lépp lu neex lu ñuy berndee, muy luy bégal ruux, luy bégal xol. Xaawaltu shukrallahi bi tilaawa wa bi tawaalifi ma al xalaawa. Sun Borom bégal na ma bég moo xam ne ak ragal door ci toppati mukk. Waaye itam ca daraja Muntaqa la ma ko sun Borom defale, ma nga xam ne moom jéggal la weesu woon lépp. Basharani bi xayri taxwifin safar bil Muntaqa baaxin li ma mada xafar. Kon nag yéene naa ko sant, yéene naa la sant yow sun Borom ca at mu nekk. At mu nekk ak weer wu nekk, te Alxuraan lekk na mooy sama sukkandiku waay.
الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الأبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر.
Ci kaw asamaan. Kon mooy cant gu fees dell asamaan. Nawaytu shukrallahi mil al ardi ma as-sama xayra shakurin yurdi. Nee na man de sama Borom sant na ma, sama Borom yi bar asamaan suuf sant na ma cant goo xam ne màndargaal na ko ca tànneef yépp, mboolem ñi Yàlla tànn, kuy nitu Yàlla ku nekk xam nga ne Yàlla sant na ma, ndax màndargaal na ko ci seen kanam. Cant goo xam ne màndargaal na ko ca tànneef yépp, mboolem ñi Yàlla tànn, kuy nitu Yàlla ku nekk xam nga ne Yàlla sant na ma, ndax màndargaal na ko ci seen kanam. Ca tànneef yépp, mboolem ñi Yàlla tànn, kuy nitu Yàlla ku nekk xam nga ne Yàlla sant na ma, ndax màndargaal na ko ci seen kanam.
هماني على ماهر مع الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر مع الأبس والسفر. الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهر.
Fi doon li ma la ma fi bëggoon def lépp, la ma yéene woon liggéeyal Yàlla lépp, liggéey naa ko fa, waaye la ma doon wut ci sama Borom lépp nag amee naa ko.
Ci diggante boobu li jam sasin min asashin xawaytu.
الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الأبصار.
حمدي وشكري لمن كل بسارة لورد دون سخط عند سرسارة لو سلائح وردوان بلا سخط مصاد لي من بني دايما أنصارا لله كل لداح أبا مكرمة لله كل لدى أبا مكرمة من النوفي هجم من سارا. إن الذين إلى زرزار قد خسدا سيارة الفارخة دارين أوسارا. اللهم يا قدوس زل وسلم وبارك على من نويت أن أبرك بخدمتي لوجهك الكرام في توبة، في توبة وفي دار سلام وفي دار منن وفي دار قدوس فاني سلام والمنان تفريخ با عنده الجنان يخوض الأدياب في الديور رب الورى قدوس الخيار دعم مدادي وادخلام اليوم وبغدا تلي مخات الخوم أنباني علم والخبير وكان لي وازغ والكبار ردت بادرا بقبزا والجميل كذا سديدا وجد التويل والفراح ما تاخن هو البراح لليخاد لليخاد علم والحلال لليخود علم والحلال لليخود.
Su boobaa nag ka ko def, ka ñëw Tuubaa def ko màggal si na, ka ñëwut def ko feneen màggal na. Kon màggal ak màggal si, ka ko defee feneen màggal na, ki ñëw Tuubaa def ko màggal si na. Ka ja deful lenn nag nga xam ne ñëwul Tuubaa wala ñëw na Tuubaa sax waaye nag yem waxoon jéemu ca dara, kon bo mooy dafa tukki si Tuubaa, dafa ñëw Tuubaa rek. Kon la jiit na mooy fexe ba sàmm war may barab bi, ca nañuy solo, comportement ya, nañuy waxe, nañuy doxe, moytu surtout nag jaxasoo góor jigéen, góor jigéen, donte barab bi nag moom
yaa man malak daara
jaxasoo
والخطوبة من تقابلي بنا توبا يا الله يا سرارس يا قدوس يا من له تقدير وتقديس زندارك دارا عن لك داري يا باخيا كونك الجدار أنت سلام إنك المنام رمان يا رحيم يا نان زل وسلم.
nañuy doxe. Te barab bi nag moom alhamdulilah daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax ba fexe nañ ba jaxasoo. Sos bis bi dana woyof toy. Moom mi ko Yàlla jox day am na nangami at yoo xam ne, 5 at yoo xam ne taw bu mu taw ci kawam la ko sotti ko. Taatu garab ga ñu ko sànni woon ca Mayomba 5 at Nga xam ne te réew yooyu seen daanaka 8 at, 8 weer yëpp day taw. Nga xam ne lu ñetti, xam ne lam du taw ci at ma daal xëy na du ëpp 3 weer, waaye réew yëpp day taw. Taw yëpp ci kawam la ko daa sotti ko. Boole ko nag godd ya fa nekk ak yay matteeg yay gaañeeg yay jameeg yépp ne fa, mu di ko dund. Kon ñun lu ñu mën a dal ci màggal gi, taw yu bari yeeg ndox meeg yépp, buñ fàttali ko loolu dana woyof toyu ci ñun. Coono ba ngay daj ci yoon wi itam lépp ak loo mën a daj rek, lu mën a doon, fàttali ko da ka tax bis bi am moom lam daj. Lu nekk daj na ko foofee. Nga xam ne yenn yi ay fitna la yoo xam ne tubaab yi ñoo ko koy teg, am ci yoo xam nag suñu Boroom ci boppam moo koy tegal boppam ngir natt ko, ndax dafa am lu mu doon wut, te loolu njëg lay jar, te njëg mooy lii ñu koy teg. Te loolu def dañu ko mooy takk nañ koy garab, téere koy fetal, suñu Boroom musal ko ca. Wahaba lil wahaabi fi thulaatha maa yuxrijul asra wa thalatha. Waaye tam waxaa ajaarani qahaar min juble tax da waxaanu wal madaafi'u. Neen suñu Boroom goreel na ma ci musal ma ci mbooleem noon yi, seen xeej yaag seen nganaay yi ma doon méb méb yépp war na leen ba la ci bëggoon amuñu ko. Waxaanathum armaahuhum wal madaafi'u. Gas nañu kàmbu, taal ko ba mu yànji, dugal ko ci biir. Lu ne def nañ ko ko. Kàmbam googee lay wax ne radama rabbi ma aduwi ya xafar li darari wasaane ni am man kafar. Yàlla mëdd na kàmba gaaw sama noon ni gasaloon ngir bëgg maa lor, te ñoŋal na itam ci ñi nga xam ne yéefar la ñuy wedd Yàlla. Yëpp kon nekk yu tiis. Taal nañ sawar, dugal ko ci biir. Mu la si Abdullahi Salim Alxasan yi mi nga xam ne boo doon way xar baax yi Sëñ Tuubaa def yëpp, nga xam ne bu ci nekk way na ko. Ci wax naarun ta ajjaja hal yunji tarixa biha illa munajji xalilillahi min naari. Sawara wi bérëx bérëx di tàkk, ana kan moo la ca mën a musal ku dul ka musaloon Ibrahima ca sawara bañ ko ca tàbbale? Gannaaw mu amee nga xam ne bañ gannaaw bu ñu ko jëlee Libreville, Lambaréné lañ ko yóbbu. Lambaréné googee fa la sax 5 at yi nga xam ne moom laa la wax ne dañ ko sànni ci genn taatu garab rek gu ne ci tefesu géej gi, nga xam ne foofee 5 at ya fa nekk, taw bu mu taw ca kawam la ko sotti ko. Demoon na ba gannaaw mu def fa am mbaar moo xam ne ñongal téere yi mu yor la ci jublu, ñongal téere yi, ndax mosaan taw rek day jël téere yi laxasu ko ab bokk ko taf ci taatu garab ngir lépp ngir bañ téere yi tooy tooy. Bis nag muy taw ba mbaar mi daano, mu laxas téere yi ci dar bi, taxaw ci taatu garab. Fekk am na benn nappkatu jën boo xam ne da daan napp foofu ci géej gi. Sëñ Tuubaa li ñu ko daan xam nga daa am na salaire bu ñu ko jox, di ko jox weer wu nekk. Salaire boobee saa bu ñu ko mosaan jox, nappkat boobu la ko jox, wala mu sànni ko nappkat bu for ko. Gannaaw bi mujj nag dem def mujj def kër nag ci wetu tefes gi moom nappkat bi, ngir gën a jege ndox mi, waaye ak it li muy jëlee ci sëriñ bi. Waaye sëriñ bi boole woon nañ ko benn mu fattish, maanaam benn surveillant boo xam ne moo koy surveiller. Dañ doon tere ko dem ci moom mbaa ko jaxasoo moom. Bi nga xamee ne mbaar mi daanu na, nappkat boobu daa koy jël si ne ko: "Ñëwal fii sama kër nga seetal waañ wi te dugg fa seelaf ba ndox mi jeex." An ca waañ wala dugg buub ko fanaan fa ba set. Bi mu xëyee ne mu ne ko: "Nañu ànd maag sama soxna ñu dem jàppale nga defaraat sa mbaar mi, man nga fa bàyyi soxna si, ñun ñaar ñu dem." Ne ba nga ko jàppale di defar mbaar mi, far Yàlla dogal surveillant ba yem ca, daal ko jàpp. Moom it tëj nañ ko ci diirub at. Moom nappkat boobee tëj nañ ko at ca loolee sababu si jàppale ko nga jàpp ci defaraat mbaar mi képp. Ratib boobu 10 dërëm la doon doon, mooy salaire bi nga ko joxoon, 10 dërëm la doon doon weer wu nekk. Waaye bi nga xamee ne def na lii nag bañ tëj nappkat ba, dañoo taxawal nag loolu ñu ko doon jox te yow ba mat at ñu door ko indil. Xam naa loolu lu gudd gudd la, wax ne mayuñu ko. Xam naa bu ñu desee incha Allah gën cee yaatal. Yàlla suñu Boroom boole dimbale wala defal tawfiq, xëy nu ci njub te saxal nu ci.
Te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, alhamdulilah.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقائه، وتقدس وتنزه في أزليته فلا عين تراه، حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضاه، قسم الأرزاق والآجال بين عباده، هذا منعه وهذا أعطاه، وهذا أسعده وهذا أشقاه. أحمده على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها يبلغ مناه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد أنبياء، وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه، وأحذركم عن المعاصي، فقد خاب من عصى مولاه، ولازموا طاعته ففي طاعته رضاه، وأنهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من اتبع هواه، وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، واحذروا زمانكم هذا فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه، واشتغل كل منا بطلب دنياه، وغفل الغافلون عن الموت، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتدأ، فوا أسفا وقلة حيلته في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح، والحاكم هو الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث: أربع من الشقاوة: جمود العين وقسوة القلب والحرص وطول الأمل. وفيه أيضا: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون، وتفرد في صفات كماله فلا تخالطه الظنون. أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يذكره بها الحامدون، وأشكره بشكره الذي تقر به العيون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، يا له من نبي تشرفت به الأنبياء والمرسلون. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها الناس، ما هذه الغفلة التي أنتم عليها عاكفون؟ تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون. أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون؟ أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون؟ أين الأنبياء؟ أين الأولياء؟ أين المرسلون؟ أين الأمم الماضية؟ أين آباؤكم الأقدمون؟ قد صاروا والله في التراب وهم الآن ذائبون متقطعون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وفي الحديث: أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها، ولقنوها موتاكم. وفيه: خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله لمن.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
Julli nañu ba noppi, te xam ngeen ni bu nu jullee ba noppi rek dañuy dal di jëm ci li nga xam ne mooy ñaan yeeg yu demee noonu. Lii rek lanu bëggoon moo nu taxa na ñëw Tuuba, muy fekk si juma. Na solo lool, tabarakallahu. Yal na Yàlla dolli nu ndam, defal nu tawféex ci barki Xaadimul Mustafa. Yal na Yàlla dolli ndam ci ñi fekke ñëpp, macha Allah. Mbokk yi, ñu ngi àndandoo julli gi nag, julli ba noppi nag def li nga xam ne moom la ñu daan def, moo di rek ñu fas yéene Àndandoo ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñu xam ci wàllu liggéey bi niñ ko daan defee, mooy ànd ko Assane Diop. Assane Diop moom itam nekk fële ca, Assane Diop nekk fële ca Espagne, nga xam ni ci xitma la bokk. Ñoom waa xitma, tabarakallahu, yi nga xam ni ñoom ñoo nekk bitim réew, ñoom ñu war a àndandoo ak ñoom balaa waa xidma biir jumaa yi Tuubaa agsi, nga xam ne tabarakallahu daañu ànd ak ñoom comme niñ ko daan defee. Sëñ Assane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf sëñ Ndiaga, ñu ngi lay ziare, di am mbégte lool tey ci jotaay bu sell bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Grande Mosquée de Touba, muy àjjuma ji nga xam ne moo mujj ci suñu diggante ak jumaa ji. Mu mel ne màggal gi tey dafa tàmbali, ndax tey ku xool mbooloo mi ni mu takkoo, xam ne tey jumaa ji mi ngi fees bi ak jàpp ci ñi ci biir jumaa ji. Ndax buñ xoolee lu mel ne sax Ramadan, muy koor gi, Yàlla dafa dogal muy bi daayira bi, bis yi nga xam ne mooy bis yi gën a rëy ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci jumaa ji. Bis yooyu mi ngi doon lu mel ne màggalu Tuubaa ak lu mel ne koor gi. Ñaari bis yooyu ñooy bis yi gën a rëy ci seenub liggéey. Ndax ku xool tey jii màggal gi, taxawaay bi nga xam ne daayira bi taxaw na ko tey rek, ku xool bis bi mel ne bisu tey bi nga xam ne waajal nañ lu toll ci 600 doomu aadama yoo xam ne taxawu nañ gàttandu gani Sëñ Tuubaa yi ba kenn ku ne mën a siyaare bu mën a egg ci Seexul Xadim, amee ko ni nga ko bëggee. Taxawaay boobu nag, ñun ñi nga xam ne nag ñoo nekk bitim réew, li ci suñu wàll ci taxawaay bi mooy jàpp ci matériel bi, jàpp ci liggéeyu koor gi, jàpp ci lu jëm ci biir jumaa ji. Daayira bi nag, Yàlla dafa dogal ñoom bu lu mel ne safar, bu weeru feeñee, li jiitu seenub liggéey dañuy woote, xam le ne ñu ngi taxawu jumaa ji ci setal ko. Ci biir setal googu tamit, buñ ko tàmbalee, dañuy joxe ndigal nag fépp fu cellule Muxaddamaatul Xidma nekk ci àdduna bi rek, ñu woo la, tàllal la loxo, soññi la ci liggéey bi. Bu ko defee bu boobaa nag ñu soññee fenn fu ay mën a nekk rek nga mën a fexe ba.
Yéen waa diaspora bi, ndax liggéey bi yomb na ci yéen ca foofa? Comme yow boo fa nekkee ci laajte beeg wax nangam nangam, balaa sëñ Matar Kana yi ak si nii rek, ndax dina yomb ci yéen?
Waa, liggéey bi nag xam naa ne dadul mel ne loo xam ne jumaa ji moom xam nga yombul, ndax sëñ Tuubaa fi mu nekkoon jaaroon fa digganteem ak boroomam ak jëwriñam mu yonte bi Cheikh Modou Mountakha, toujours mi ngi koy leeral. Te it kenn ku ne xam na ne liggéey la boo xam ne Cheikh Abdoul Samad moom Cheikh Souhaïbou wax na ko barki démb, nee na liggéey la boo xam ne bëgg a liggéey taxul nga liggéey ci. Seexuna Seexul Xadim mooy seet ñam cay liggéeyloo rek mu tànn leen liggéeyloo leen. Ba moo tax bu ñuy wootee di liggéeylu tamit di soññee, léeg-léeg liggéey bi du yombe noonu. Ndax fi mu toll nii kenn ku ne xam na ne daayira bi mooy daayira bi gën a rëy ab liggéey ci Touba. Ndax dafa yoral fi yaakaaru taalibe yëpp nekk mooy fii. Te it kenn ku ne xam na ne seenub liggéey daanaka événement ba événement rek lañ leen di mel ne lu leen di coordonné lu jëm ci ñoom. Te it mbooloo mu takkoo takku ñoo fiy liggéey, ndax buñ xoolee amuñu fenn foo xam ne tey jii fii ci Touba def nañ fa benn baas boo xam ne dañuy wër di laaj lu mel ne ay xaalis wala lu jëm ci liggéey bi. Lu jul dañoo yemoon rek ci appel. Appel boobu nag buñ ko defee, buñ ci yemee, dañuy daal di continuer ci ñoom ci biir liggéey bi. Kon nag képp koo xam ne déggoon nga appel boobu itam, woo nañ la ci biir liggéey bi. Ku ñëw fii ci jumaa ji, mel ne ci soowu jumaa ji, ci kër sëñ Dàmbaate, foofu la bureau bi nekk. Am nañ fi carte de membre, carte barkeelu yëpp a nga fa. Te it képp koo xam ne am nga loo bëgg a indi ci jumaa ji rek, soo ko fi indee danañ ci jot.
Xam naa da ngeen ko yaatalaat, parce que yaatal léegi dafa xew, def ko ci réseaux sociaux yi, mais def ko en même temps itam ay annonce yoo xamee ni nit ñi dinañ ci mën a jàpp, ndax lépp lu ngeen joxe rek ci jëwriñ yi ne fii fala yëf yi jëm ci jumaa yi.
Waa, xam na ci yaatal gi moom dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax Cheikh Mamadou, Cheikh Mamor Mbacke, l'ambassadeur l'islam, moom Cheikh Mamadou Mourtada mooy ki njëkk a laaj daayira bi, ànd ak ñun wane ko ci àdduna bi. Yaatal googu tam moo ko yóbbu fu ne. Ba tey ji fondation Muxaddamatul Xidma Amérique am na fa, ba ñoom ñu ngi jàpp ci liggéey bi, ci gàmmu geek, màggal geek, koor gi. Association nationale Muxaddamatul Xidma Espagne tam noonu. Réew yi ci Europe ak Asie, Afrique yëpp itam ñoo ngi ci ñun, noonu ci lañ ci nekk. Waaye yaatal gi moom munta ñàkk, ndax jumaa ji liggéey bu mag a mag a fi nekk. Ku xool bu yàggut, Cheikh Modou Mourtada, Cheikh Modou Mountakha jox nañu ndigal loo xam ne ci waa Espagne mooy ñu yeesala tappi jumaa ji, li dale ci barabu Cheikh na Ahmadul Xaddim bi ba ci biir jumaa ji ba ci yokk bi. Te loolu ku ko xool xam ne liggéey bu mag a mag a mag moo dolli ko waat ci jumaa ji, ndax ay jumtukaay munta ñàkk ci yoo xam ne mooy saytu jumaa ji, mooy saytu tappi yooyu, lu mel ne ay aspirateur, ay machine.
Ak yoo xam ne daal mooy tax liggéey mën a.
Incha Allah dana gën a yaatu, daan ci waxaat. Xam naa da nga may may rek ma jël waa xitma gee te dellusiwaat. Da nga may may rek ma jël leen. Loolu moom xam naa ne ci annonce yi ak yooyu, incha Allah danañ ca waxtaan lu yaatu. Su ko defee rek ma jël waa xitma, Alaaji baal ma tuuti. Waaw, ma jël waa xitma tuuti rek ñu del ñu ñëw incha Allah, ndax ñoom ñoo yor liggéeyu jumaa ji. Te émission bii day émission boo xamee ni du reportage, waaye émission la boo xam ne jumaa ajjuma ju ne day dem ci jenn jumaa, te fii it yàgg nañ ko fee ànde. Sëñ Matar Kan, dama lay bàyyee kaddu gi rek nga dugal sëriñ bi, bu ko defee ñu waxtaan ci ren, ndax defe naa ne am na ay yokkute, ndax ren yéen a ngi am xitma Espagne, te xam naa am na yeneen bërëb yu ngeen ko am, am na yeneen bërëb yu ngeen ko am. Taxawaayu jumaa ji, jumaa ji moom du mat mukk, ndax jamono ju ne ñoo ngi ci, ndax fii fi la murit yi soxla. Yéen damay wax naa yéen kenn gën leen a sonn, ndax yéen a gardel murit yi yoo xam ni loo xam ne ku jógee fu mu mën a jóge ci àdduna bi fii la jëm si. Te it ku fi ñëw mën ngaa bañ a jaar ci geneen kërug jàmbur. Kon yëf yaa ngi fii, te it borom yëf yaa ngi fii. Kon yéen a gàddu li nga xam ne moom mat naa topp. Su ko defee dama lay bàyyi kàddu gi, sëñ Matar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Njaga, ñoo ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem umma islam yi ba ci bis bu tedd bi, ci waxtu bu tedd bii. Di leen am mbégte lool nag ci daje ak yéen ci barab bu tedd bii. Xañ na wax ji moom du gudd, ndaxte sama sëriñ a ngi ni sa wet, te damaa nekk benn liggéey bu gën a bu xaw a xat tuuti. Waaye may wax na li nga wax rek mooy bii moom man la Maxtaar Kan, bokk ci daayira Moukhaddamatoul Khidma, ñu dénk ma cellule communication bi, ba pare ma nekk premier adjoint secrétaire à l'organisation. Ñu dénk ñu lépp loo xam ne ni moo jëm ci wàllu leeral ak a saytu. Bu ko defee nag ci wàllu liggéey bi moom, ñu ko ñëpp xamee mooy ñun dañoo dénk barab boo xam ne nii ñëpp ko soxla, te màggal day gën a bari, day gën a metti, day gën a bari ab liggéey. Moo tax ñun chaque jour dañuy jéem a topp bëgg-bëggu nit ñi, dëppale koog njàngam Sëñ Touba. Loolu moo tax ren bi Sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke joxe ndigal ci ñu waaj màggal gi, def na ma def mooy piir jumaa ji, te piir yi amul ay lakk-lakk wala ay ventilo, amul ay lakk-lakk wala ba mu amul ay ngant ba bay tàkk, topp na lépp defaraat ko benn par benn. Ñaar ba mooy bi màggal jub si kasaalika waaj nan ci waaj de yëpp, waaye na ni ñu àndal ci ni war a ñëw ci jumaa ji, ci wàllu njàngale mi, ci wàllu yeete bi, ci wàllu sensibilisation bi, ba nit ñi mën a ñëw ci ziyaara bi ni mu waree, du am benn jafe-jafe. Moo tax ñu ne ren ji moom bëgg nañ ñi doon siyaar si yëpp ñu bàyyi xel ne jumaa ji moom ndegam ñu ñëpp ñoo ko bokk. Ku ñëw ku ne teggin yi mat sëkk, ñu moytu na ko yuuxu bi ci jumaa ji, dàq bi ak xëccëw bi, te moytu na ko bant ni laal ak seng ni laal ak miir yi laal, te xam ne ki ñuy wut si muy Sëñ Tuubaa mi tax ñu ñëw ñëpp ñun, loo ko ñaan jaare ko ci ñaanawut sell, da nga ci jot na mu gën a ci yow. Kon nag ñëpp bàyyi yokk yar bi ak teggin ji. Ñi nga xam ne dañoo xewal nag ak col goo xam ne nii bokkul ak colu diine, muy jigéen ñi, na xam ne képp ku ñëw ci jumaa ji te solo yére yu dëppoog yére islam ci jigéen, doo dugg ci biir jumaa ji ak noo mën tudd, noo mën toll, ndaxte du jaadu ñuy xottee war ma ci Touba, surtout nag jumaa ji. Kon ñi ñëw jumaa ji ñu ngi fàtt ñeen col gi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ñoom ñëpp kenn par kenn. Bu dee góor ñi ñu bàyyi xel tamit ne li ñuy def moo jigéen bokkuñu ak col ko, ne ko moytu na ko. Ñi photo ak yore caméra tamit, ñu xam ne ku ñëw jumaa ji di photo mën ngaa gis souvenir bu dee góor ba jigéen, waaye bu kenn boole góor ak jigéen, bu kenn boole tamit image boo xam ne day am vidéo nga ci boole am tëgg wala ay sabar wala njàngum xasi mu am ak tëgg. Nga daale ko comme ku bëgg a jël ay image tamit, ñëw ci daayira bi wax ak ñoom, ñu laaj la loo bëgg a def, noo koy defee, foo koy defee, ñu ànd ak yow nga def ko ba image yi gën yëpp màggal gi koo gis mu ne image mucc ayib jaar yoon. Comme ni nga def yéen, xam ne ku gis image da koy xemeem yoonu murit, gën a xemeem njàngale mi, gën a xemeem doxin mi. Xam naa loolu laa bëggoon lancer enfin après rek bàyyi sëñ daal mu
Mais xam naa bala ngay dem ci sëriñ bi, defe naa ne am na lu ngeen ci yokk, yéen a yoraale ba yoraale armeel yi.
Waaw kay, ñoom ñun suñu dénkaale penc mi, ñun suñu dénk penc mi li wër jumaa ji yëpp, armeel njëkk yi ak baqiyan kasaalika dénk ci tamit mboolem gan gu ñëw ci màggal te si Muntaxaa tax mu jóg, moom xam nga suñu tool ne ko adda moo la ganale, ñun ñoo leen dalal, ñoo leen ganale. Loolu liggéey ba ak yeneen jumaa ji ma dëkk bi rek ñoo xam ne dénkaan nañu ko, ñoo koy satu na sëñ la dana leer yooyu yëpp incha Allah.
Mais ku soxla ci jumaa ji dara, ci yenn buntu lay jaar?
Waaw.
Parce que léeg-léeg nga gis nit ñëw fi am lu mu soxla, mais du xam kan lay wax.
Waaw, bu dee dafa bëgg a gëstu ci diine, ci yoonu murid gi, ci teggini ñi jàkka lu mel noonu, bu ñëwee laajte commission culturelle bi, ñoom pare nañ pour lépp. Bu ñëwee pour ba gëstu ci archive ci jumaa ji, doxin wi, pare nañ ci. Bu ñëwee gëstu tamit ci wàllu personne bi, nu ñuy doxee, parce que jumaa ji daa am ay personne bu mag a mag, am na daaray kaamil 28 personnes yoo xam ne nii dañuy xëy suba ak ngoon jàng alxuraan ci jumaa ji.
Seen fonction daayira bi am na ay sili yu baree bari. Boo ñëwee, loo bëgg xam ci daayira bi tam dëppoog njàng daayira bi, daana ko jàngal benn par benn, du am benn jafe-jafe. Misal si misila kon ñu bàyyi si la mu àggale ci liggéey bi, incha Allah. Barakallah.
Sëñ bi, defe naa ni yow moom mën nañ la laal ci ñaari côté yëpp: communication biir jumaa ji, diine ji ci biir jumaa ji, ak mbooleem ginnaaw bu dul màggal am na yeneen yu ngeen fiy def yoo xamee ni itam dafa tënku ci jumaa ji, mais ci wàllu économique yu jumaa ji, parce que jumaa ji moom kenn ku ne xam na ni xalifa sëñ Tuubaa bu fi ñëw rek di nga am loo ci bëgg a participer lu taxaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu jullit yi ñuy seetaan yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di leen ndokkeel, di ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, di ndokkeel jullit yëpp ak murid yi, rawatina taalibe yi, ci weeru safar wi nga xam ne ak bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ginnaaw suba. Oustaz Ndiaga, di la gërëm, di gërëm TFM ci ñëw gi ngeen ñëw ngir liggéey bu rafet bi ngeen di def ngir jàllale julli gi ba jullit yëpp man cee jariñu. Waaw, noonu nga ko waxee, fii ci jumaay Touba mooy barab bi nga xam ne bépp jullit bu ñëw Touba wala bépp taalibe boo tegee sab saak, li lay gën a ñor mooy nga dëgmal si barab bi, ñëw fi. Loolu nag tax na mu doon mbir moo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko santaane woon, muy jumaay Touba. Sëriñ bi it sunu borom moo ko may te ci géej ga la ko mayee. Li tax sëriñ bi xawoon ci dem ci tukkib géej gi, pay gi jumaa ji da cee bokk, ndax fu ko noonu yi masa fakkatale rek ba jàpp ne dañoo war a am ndam ci moom, sunu borom daf ko bokkoon ci natt bi, mu ne ko bu la dara metti. Moo tax bi nga xamee ne samp na ñeenti bantam ci Mayomba ngir def ko fegukaayam, ndax mi ngi ci woon biir quartier goo xam ne tux mi ak cigarette si ak maaj bi ak coow li ak tëgg mi tax na amul sax fu mu taxaw ngir julli. Tax mu sampoon ñeenti bant ci Mayomba. Yàlla dogal na ci liggéeyu daayira Moukhaddamatoul Khidma dem nañ ba fa sëriñ bi nekkoon ci mission catholique foofu noonu. Bi nga xamee ne nag sëriñ bi samp na ñeenti bant yi, soldaar bi nga xam ne dafa bëggoon lu ko naqari, dafa tax mu ñëw buddi buddi bant yi sànni ko, ne ko da nga bëgg a yàq suñ soldaar yi, fii julli xewu fi. Ci biir loolu sëriñ bi sagam suñu borom bokkoon na ci natt bi, dara du ko metti, dafa def tawassul ci xasida goo xam ne da koo tënkee benn aaya alquran boo xam ne mooy: rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Muy raditu anil mawla taxalal lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba, ba agsi ci la huktub salaatan max salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Sunu borom addu ne ko may naa la li nga ñaan, muy may naa la jumaa joo xam ne ca Tuubaa lay doon, muy pay gi. Cheikh Amadou Fadel nettali nañu ne ci saasa junne yi ak malaayka yi ñëw nañ ngir bëgg a tabax jumaa ji, mu gàntal leen ngir lim ci digge woon. Ngir anticiper ci loolu, li tax ku ko fi nekkal rek fas yéene def liggéey boobu, sëriñ bi ci boppam da koo ñoroon. Moo taxoon mu ne sama tabax bi ci Touba, sama jumaa ji, sunu borom may na ma ko te wan na ma ko. Kon nag ku ci feeñ dootoo réer, ku ci réer dootoo feeñ. Moom ci boppam it mu ci 1926 ci njaareem mu woote ab jataay boo xam ne kàngami magi murid yi jiitu ci Cheikh Amadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, maam Thierno Ibrahim, sëñ Mbàkke Bousso, maam Cheikh Anta, sëñ Massamba ak ñi nga xam ne ñooy mbokki taalib yëpp, maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp ne leen dama bëgg ngeen tabaxal ma jumaa ju rëy ci Touba. Kon murid bu nekk na joxe 20 dërëm ak juróom-ñett. Kon cel sëñ bi la tàmbalee, moo ko sos. Loolu moo tax Cheikh Amadou Moustapha bi fi sëriñ bi jógee mu taxaw temm ci li njëkk gàllankoor bi ñu ko njëkk a taxawal tegal mu nasaxal ko, muy raay bi appal ko, dañu leen di fay, dañuy lekk ceeb, dañuy lekk yàpp, yooyu yëpp mu nasaxal ko, fexe ba raay bi am, ba tabax jumaa ji ba mu agsi ci soorol yi, ñaari soorol yi jóg ba ci fenêtre yi. Cheikh Amadou Fadal moo ko mottali, tàmbali liggéey bi ci le 29 ci 1929 ba agsi fii mu agsi. Loolu moo tax kon ki ko fi nekkal ku nekk rek da nga fexe ba sa mbir denc ba ci Sëriñ Seydi Muxtaar. Gis nga liggéey bu mujj bi rek 5 milliards la, ni ko tàmbalee ci Sëriñ Moustapha ba agsi ci moom, ba ci Sëriñ Muntaxa moo koy àggalee. Loolu nag moo tax ak fi mu toll sëriñ bi, moo tax mu sos daayira Muxaddamatul Xidma ngir ñu soytu liggéey bi ci lépp loo xam ne mooy li koy taaral, li koy sàmm worma ji, li nga xam ne mooy wàllu entretien bi ak yi nga xam ne Sëriñ Muxtaar wax na ko fi te sëriñ bi gàll ko Muxaddamatul Xidma ci saytu gi.
Defe naa ne ni ma ko laajee itam, ku soxla xam-xam, ndax defe naa fii da ngeen fi am ay daara yi jàngale yoo xamee ni, ndax léeg-léeg damay dajeeg nit mu ni ma ca biir jumaa ja laa jàngee. Yooyu ma ngi fiy dox wala amélioré ngeen ko?
Depuis le 7 juin 1963 bi ñu ubbee jumaa ji ba léegi, Cheikh Amadou Fadal dafay taxawal jàngukaay boo xam ne mi ngi fii ci biir jumaa ji, muy Daarul Maarif. Sëriñ bu sa imam moo fi njëkkoon a nekk di fi jàngale, waaye depuis boobaak léegi sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate, yàlla na fi yàgg te wér, moo fiy jàngale. Dégg naa boroom xam-xam boo xam ne sax wax na ne muy docteur Ahmad Lo, mën nañuy sukkandiku ci moom ndax boroom xam-xam la ci seede yum seede sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate, mu ne Di wàññi ñi jàngewul ci sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate moo gën a jafe di wàññi ñi fi jànge. Kon bépp kàngam booy dégg ci xam-xam ci murit, fii ci jumaa ji la jànge. Fànn yëpp mënees na ko fee jànge ba jeexal ba daytal ci lépp loo xam ne laaj na lislaam, lislaam laaj na ko ci lépp loo xam ne mooy fànni téere yi, muy arut wala bayaan wala mantiq wala fiq wala tawxid, loolu lépp soo fi ñëwee da nga ko fi jànge ba jeexal, muy Daarul Maarif. Te tàmbaliwul léegi, depuis 7 juin 1963 ba léegi ñi ngi fiy jàngale, ñi ngi fiy jàngale téere yi. Ba noppi it jumaa ji am na commission culturelle boo xam ne Muxaddamatul Xidma moo ko yor, man mii maa ko jiite, ci lépp loo xam ne mooy gëstu ci lu aji xam ci am ci xam-xam, moo xam taarixu jumaa ji la, moo xam lu mën a doon, lépp loo xam ne soo ko bëggee soo ñëwee da nga ko mën a amee ni nga ko bëggee. Noonu la ñu Sëriñ Saliou digale woon ñuy laabiré nit ñi ci seen diine. Moo tax boo dee xool li daayira Muxaddamatul Xidma di joxe ci ay waxtaan ak ay téere yu ñuy génnee ak ay nit ñi ñuy formé ak di tàggat jumaa yi ci ni ñuy noddee, ni ñuy jullee, imaam yi, loolu kenn xamul nu mu toll. Te loolu liggéey la boo xam ne te fii lay bàyyi ko di tasaaroo ci biir dëkk bi.
Itam am na nu Muxaddamatul Xidma di doxe. Yenn saa yi da ngeen naan te ku fi nar a ñëw nar fee, ndax fu sëñ Tuubaa tëdd moom daanu faak def fa yëfi murit ak yooyu dafay kii, mais yéen da ngeen naa tekk rek ba wane ni sharia lu dul sharia ak sunna ak ni ko sëñ bi bëggee woon du fi dox.
Xam nga sëñ moo wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Moom ci boppam mu wane ko, jàngale ko. Kon nag du fi jógee bàyyi fi barab bu toll nii nga xam ne day seere jëfam ji ak ni ko lislaam jarale woon, moo tax mu bàyyi fi tabax bi. Kon soo ñëwee jaadu na mu dëppoo ak ni mu ko ñaane moom: wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabitanhu bil hadil wa fi. Na nga ma def sama barab ak sama barab bi mu doon foo xam ne ku fi dugg da ngay roy diine, da ngay roy ña fa nekk. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma lépp loo xam ne lu dëppoo wut ak diine la, duñ nangu ko def ci barab bi te dëppale ko ak njàngaleem sëriñ bi. Lépp loo xam ne tamit mooy luy sàmm worma ji, dañ ciy taxaw tem ci ngir loola mën a am. Moo tax ñu fiy aaye yu bëri yoo xam ne dëppoo wut ak diine te lislaam di ko tere, rawatina ñu koy tere ci biir jumaa. Loolu nag sax balañ koo aaye taalibe bi, jàpp naa ne moo ko war a jiital ci boppam, ndax ñëw yaa ngi ñëw di màggal si, kon war ngaa raxas sa xol, fas yéenee ñëw taatan te dugg ci laabi rek sëriñ bi nga xam ne mooy wa jannatan li zalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Loolu lu am solo la. Loolu nag sax na kon ñi ngi sant mboolem bokk yi nga xam ne ñooy kàngam yi jàpp ci daayira Muxaddamatul Xidma, moo xam biir réew mi wala bitim réew. Ñu ngi taxaw ak Sëriñ Asan Diop di jëwrin ak mboolem silil yi, moo xam fondation Muxaddamatul Xidma bu Amérique ci jiital sëriñ Cheikh Jonn, sëriñ Absatou Lam, ñoo ñëpp mooy li nga xam ne mooy saytu liggéey bi ba tax liñ bëgg lépp ñu koy mën a réaliser ci ndigalul sëriñ bi. Jërëjëf sëriñ.
Jërëjëf sëñ Laat, xam naa damay def mooy tàggoo rek, ñu tàllal loxo yi nga ñaanal nu bul dem, ndax yéen moom fu ñu leen fekk bu mbusoobee dañ leen war a tàllal loxo, ndax li yéen a meññ li nu am nun, njariñ li nu am yéen a nu ko meññal, tabaarkalla, muy Cheikhul Khadim. Su ko defee rek mbokk yi, ma ngi noonu seen émission Yowmal Jumaa. At mu ne ñu ñëw defee ko fi, ngeen ñaanal ñu di ko gën a def, ñu di ko gën a def, ndax fii leen ko ñaanee woon, ñaanan Cheikhul Khadim nan ko yóbbu fu ne ci àdduna bi. Alhamdulilah, yóbbu nañ ko ci àdduna bi fu ne. Yàlla na Yàlla di nu musal te di nu yokkal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu àndoon ko ak seen xarit Alxaaj Njaga Sekk ak sunu xarit yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi. Baye Fall tey moom moo jàpp ci liggéey bi, tabarakallah, ñaanal ko Yàlla, ñaanal itam ñoom maawa ña ca biir Siise, ñoom ñëpp, Xaadim, ñoom ñëpp, tabarakallah. Xale yi daal du ma lim, bu ma limee damay juum. Su ko defee ñu tàllal sëriñ bi ñaanal ñu tàggo ba àjjuma. Alaaj Jili Ñang ñoo ngi koy ñaanal bu baax, ndax moo nu booleeg sëñ Assane ne nu kat affaire bi am na ñuy liggéeyal xitma ci àll ba. Sëñ Assane a ngi noonu, ñu ziyaar ko bu baax a baax, ziyaara mboolem ñi nga xam ni ñoo ngi àndandoo ko ñoom di liggéey liggéey bi. Kon ñu tàllal rek, xam naa ñaanalaale sunu xarit ba nag sëñ Fallou Diop Gabon, ndax jamono yeneen ne ma émission juma bi du ma ko tardé, moom rek lay bàyyi xel. Su ko defee dañuy tàllale nga fasaale ko ci barabu Maam Jaara bi. Yàlla defal nuy tawfiix bu baax a baax te yokku nu.
Barke Borom Tuubaa.
Amin ya rabbal alamin.